Ay Sénégal.
Ah mais ni ñuy def.
Bi ci gën a fës.
Xam nga Ndakaaru
Gars yi fépp la ñuy doxantoo de. Gars yi fépp moom la ñu taamu temps yi de.
Loolu moom.
Gars yi moom la ñu taamu.
Démb de.
Ah, borom nawetaan.
Waaw.
Maa ngi koy gis de.
Ah, jàll.
Bande annonce bi.
Waaw.
Eh, MD.
Ah bon?
MD seen jotaay bande annonce bi anamu.
Man kii ma ko sax.
Sànq may na ma ko.
Ah bon?
Ana bande annonce bi, may ko ko. Xaaral MD, xaaral MD jox la ko. Ah tamit. Borom nawetaan li mu war a wax a bari.
Ah. Bari de.
Doon ci may tuuti.
Ah, na ñëw.
Mi ngi ñëw. Mi ngi ci, mi MD mi ngi ci. Ah. Non, bii moom du la nga ne.
Daa jël yoonu boppam moom.
MD daa jël yoonu boppam. Célibataire la, ay mbiram day yéex. Aca mi ngi.
Condition actuelle yi, football mënul am benn activité bu nga xam ne dina gàllankoor population bi, benn activité bu nga xam ne dina remettre en cause les mesures de barrière yu ñu def, ñun duñ ko organiser. Mais on s'est préparé à jouer dans le cas où les conditions seront réunies. Le nawetaan, le fait que amul, mais gàllankoor na certaines parties de la population. Il y a des gens qui socialement ils vivaient à partir du nawetaan. Le seul projet que le nawetaan a eu dans le passé, c'est le projet ASC Emploi. Tey jii nii, nous avons eu un projet bu nga xam ne c'est 500 millions. Je suis là parce que j'ai la confiance du nawetaan. Le jour où le nawetaan n'aurait plus confiance en moi, moi je ne serai pas là. L'ONCAV est apolitique. Amadou Kane nag, c'est un citoyen.
Waaw.
Mun na far fu ko neex.
Dimanche.
Jeex na, wax na ko, nëbbatuwul de, nee na fu ko neex fal, waaye nag ONCAV yi structure bi et apolitique.
Léegi moom fan la far?
Nee na moom fu ko neex far.
Waaw, léegi fan la far moom?
Wax na ko si émission bi.
Non. Xaw ma. Ah, day seetaan dimanche rek, moom fan la far? Xam nga personne morale tam day jouer.
Ah kay.
Déggoo ma de.
Ah kay.
Donc fi naan waaw, man président Ahmed Aïdara, président Guédiawaye laa bokk, damaa yor mouvement. Vraiment ku nekk na far fu ko neex, man tam fu ma neex laay far. Xam nga ne yow foo yor nu mbooloo ma topp
Mbooloo ma dem nokk nekk sa ginnaaw.
Waaw.
Yow la ñuy foo jubla ñu topp sa.
Wala.
Jaaykatu éponge, jaaykatu éponge.
Jogay la waa réew mi war a waxal.
Jaajëf, ziar nañ leen baax si àjjuma ji. Waaw, sons Daouda Niang, monsieur le maire bu Tëngéej.
Ndeysaan.
Ak xaritam Cheikh Ahmed Tidiane Niane.
Waaw, papa ñooñu.
Waaw, monsieur le maire, jaajëfal nañu la, ñu ngi lay nuyu bu baax waaye monsieur le maire bu Tëngéej.
ak Bamba Fall.
Bamba Fall, maire bu Médina.
opposant la.
Nañ leen jàppale.
Il mérite soutien.
Nañ leen jàppale. Ajaratu Lalaay Fall itam nañ ko jàppale.
Nekkul maire.
Ah waaye léegi kañ ngay am foofu Ajaratu Lalaay Fall, madame Goudiaby?
Fan?
Doo ko convoqué fii, ñi ngi fiy convoqué, ñi nga fiy convoqué, moom it am na fi place.
Non, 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 non.
Ñi ngay convoqué fii.
Non, non, non.
Démb Bougane nga fi convoqué.
Non mais monsieur, gis nga monsieur le maire. Monsieur le maire. Fii nekkul n'importe qui lañ fi teg. Fii koo fi gisagum Bougane nga fi gis. Macky Sall, Marème Faye.
Sonko.
Sonko. Tey Aïda Mbodj sax laa fiy teg.
Tey moom
Booy fils, wutal ma photo Aïda Mbodj nga tegal ma ko fii.
Laa yoon.
Voilà, docteur Aïda Mbodj, wutal ma ko photo am nga tegal ma ko fi. Ba kenn wax loo nga teg fi Aïda Mbodj, ma joxe ay explication.
Loolu dafa leer. Ay ja la grande dame joxoñ na la de. C'est que nag moom dafa ànd ak xadar.
Très bien.
Dafa ànd ak xadar.
Ñoom c'est bien ça.
Ku moom joxoñ bi.
Dof dof rek.
Nee na déglu leen ma.
Maa leen gën a yegg foofu.
Nee na leen yorinu Covid bi nañ ko wax jee assemblée njaaxaandaay.
Aïda Mbodj mi ngi nii, docteur Aïda Mbodj.
Ayca ah, léegi yegg na docteur.
Def na soutenance am.
Maa la wax li.
Jàll na.
Mention.
Voilà. Très honorable.
Macha Allah, présidente.
Honorable docteur Aïda Mbodj. Aïssatou Mbodj, Aïda Mbodj mi ngi nii.
Kenn du moom.
Mi ngi nii. Voilà.
Cey.
Léegi nag moom Aïda Mbodj sax léegi moom laay bëgg di teg fii.
Ah.
Kenn wax ma loo ngay teg fii Aïda Mbodj.
Laala na dinga Laala na.
laala moom dootu fi ñëw. Laala Aïssa Fall xanaa balaa ma ko fee teg Yoro Fall, booy Yoro Fall.
Kër Ndiaye Lo.
Waaw.
Waaw, Yoro mën na ma amul problème, mais la Yoro mën na xaar léegi laala, ah, laala kañ la laala tamit.
Non, non, non.
Day tey.
Yoro Fall laa fee teg. Léegi madame ki doon wax ne dafa bëgg a nekk maire Mbambi, loolu mu tudd? Madame na.
Madame Fall.
Non, non.
Madame Fall borom.
Bu ma fa bàyyi Bu ma fa dindi woon tey Ndiagne Diop, Yoro Fall laa fay teg.
bu Ibrahima Bari. Yoro Fall mu Kër Ndiaye Lo.
Jeune waaw. Kër Ndiaye Lo.
Moom li mu bëgg mooy Kër Ndiaye Lo kuunu naax yooyu ñu def ko benn. Moom lu ji Léegi Ndiagne jëlee fam.
mu nekk maire. Ndiagne ak.
Ndiagne géré fam. Omar Gueye.
Kii day jàpp, kii day waxuma la mention très bien honorable, waaye très très bien. Li moo fekk ay góor yu dajaloo.
Maa la wax.
Bambey Gueye, li ma ci naqari rek mooy dafa am benn góor gu fa nekk koo xam ne sama xarit la quoi.
Moo tax mën a cee.
Mooy ñaw tey la gars yi di dee, tey la gars yi di dee.
Jaajëf, Yàlla baax na.
Waaw kay.
Moo ne nii.
Nii waaw.
Tey daal ajaratu ay Aïda Mbodj la.
Yàlla. Waaw.
Docteur baa ngi nii.
Jigéen waalo waalo bi.
Docteur mag baa ngi nii. Waaw, gaynde gaa ngi nii.
Gaynde gaa ngi.
Liggéeykat baa ngi nii. Waaw, borom bari. Très
Man naa ndax ajaratu Ayda Jong de.
Fii ay punkal rek a fi nekk.
Yii ci caaxaan tax taxul kenn taxaw fi.
Babacar Gueye. Très bien.
Njàng mu sori la.
Njàng du wees. Mu ngi nii soxna naa sax lee doon doog a def.
Kenn du moom.
Il fut ministre.
Ok.
Njàng du.
Bu ñuy wax parité fii ci réewum Sénégal, kan la ñuy jiital?
Foo yow sa jamono de.
Mukk.
Yow. Jël nga sa àdduna yëpp laa lay wax ni jaglelee ko réew mi.
Bàyyi bàyyi moroomam doon loolaam bi mi ngi gàddu kayam.
Yaayu maam jaar.
Dem jàngi.
Bàyyi bàyyi ba ma déggati kenn waxate ay dem. Waaw kay, léegi comme que am nga diplôme bi moom léegi docteur gis nga kii tiim la nii moom la ñuy wàccee yéegal la.
Léegi matt bi tas.
Photo bi ci kaw lay.
Léegi matt bi tas.
Xaaral si nañ yeggali monsieur le maire. Terminé yéene kaay ñëw ñun ci. Monsieur bu ko dindi de.
Ak ki ko tiim.
Man lii dama koo xeeb sax.
Léegi ki ko tiim da ngay jël feuille bi nga nëbb ko.
Dama xeeb wala ma def ba pare.
Ah. Non, garaaw léegi looy def da ngay woo de.
Jar na woo.
Day woo présidente en direct.
Man Non, lii dem man.
All présidente. All présidente. Jël ko en direct. Jël ko en direct. Xam nga déjà moom mi ngi seetaan en direct, xam na ne yaa ngi koy woo fu mu ne nii. Ayca.
Tribune yéene kaay
En attendant muy uyu.
Mu ni.
Ma ne en attendant muy uyu.
Non, man monsieur le maire doo ma rey.
Ajaratu Ayda Mbodj.
Aïda.
Ajaratu Ayda Mbodj.
Waaw kay.
Honorable.
Docteur. Léegi. Journal bi ci biir dafa ne.
Lu mu wax?
Est-ce que nguur gi tële na wala tëlewul?
Ku fay li
Looloo jar a laaj.
Loolooy laaj.
Waaw, mais liñ fi wane mooy tële. Impuissance.
Daa tële.
Monsieur le maire, saay bu ñu xëyee kaay di gën a yokk. Te temps yi xam nga lan moo ci doy waar?
Moo di.
Wàññee ko amu ci.
Day yokk rek. Ah, nanga mu gële.
Waaye passé da ngay jékki-jékki di gis mbir mu mbas mi ñun ñu koy mbas, mais mbas mi fi mu nekk nii booy xool ba ci biir moom moo ñuy mbas.
Dafa leer. Mbasuñu ndànk sax. Masuñu ndànk.
Léegi nag gis nga la patron des infrastructures de santé là. Waa ji gars yi boo sàgganee nañ delluwaat nit ñi ci biir kër yi de.
Ay.
Couvre-feu.
Lëlu.
Le directeur des établissements de santé là. Na am na ci ay gox yoo xam ni maanaam localisé lañ koy def parce que dëkk bi am na gox yoo xamante ni nii Thiès, Dakar.
Dakar.
Ziguinchor, Diourbel, Saint-Louis.
Daf ma g comme njaayum gerte caaf.
Baax na.
Dana waar de. War nañ ko waxtaane de.
Monsieur le maire, source a ñëw ñun ci.
Lu mu wax?
Nee na xoolal, yaakaar ba léegi amul.
Nii.
Toujours pas de signe d'espoir. Ñaar deewaat nañ démb.
Ii.
Ah oui.
Dee kay en gros.
Jëlal fii. Pape Demba Bitèye. Syndicaliste yi la doon réunion.
Akile Sénélec.
Syndicat gars yi posé ko ay questions, demande d'explication yoo xam ne waa ji mënu cee génn.
Ah. Moom njiit la.
Na expliquer nit ñi lan mooy ndayu moom mu jékki-jékki dagg contrat bi ak Akilee.
Xanaa am na Xanaa am na tontu li nag.
Affaire bi anam. Décision justice bi. Sénélec lan la li conséquence na ko waxee.
Loolu war na koo yomb nag tontu li.
Yóbbu ci dara mi ngi
War na koo yomb nag de tontu bi.
Contrat yaa ngi nii waaye yow compteur israélien yii ñu jëndee doomu Sénégal bi.
Ci bees yi.
Waaw, loolu tam moom na ci wax. Ak yeneen ak yeneen.
Nangu cee wax.
Waaw, waxu ca de, waxu ca.
Fii réew mi toll.
Box boobu li ñëw ak ñun ci. Gis nga Afrique de l'Ouest, monsieur le maire, ci volcan lañ toog. Coowal troisième mandat démb, ñeenti doomu aadama ñoo dee.
Fan ci?
Côte d'Ivoire.
Ba mu gisee image yi sax.
Image gis nga ko ci biir groupe
Ñi ma ko woon sa xool. Jéggi na dayoo.
Baax na. Gis nga kaso ba ca Diourbel. Monsieur le maire, monsieur le maire.
Dans l'affaire de la prison de Diourbel.
Ah.
Mbadou décès, violence, évasion, sexualité, mbas.
Kon loolu moo am sa kaso ba.
Libération yéene kaay ñëw ñun. Senelec temps yi ay affaire am doxul de.
Non, doxul de. Courant bi maasu ko de.
Comptam bi nekk Ecobank. 2,6 milliards bloqué. Société bi dem na bay sàkku ci àttekat bi sax mu laale ko.
Cey.
Ba pare waat nañ ne Amadou Ly nekkatul DG wu Akilee.
Akilee.
Loolu moom mooy lan?
Nañ ko waxtaane.
Les Échos ñëw ak ñun ci hôpital Dalal Jàmm. Ndekete dispensaire la.
Fan mooy dispensaire?
Hôpital Dalal Jàmm.
Bu Géejawaay. Su ma waxee Géejawaay rek, waa Sen TV la fi seetaan. Bàyyil Géejawaay. Géejawaay nag gox la de.
Gis nga ñun yëpp nañ ñu rek. Ñun réew mi ñu bëree bëri léegi yëpp nañ.
Lu ñëw ngeen takk ci rëpp.
Non, mais li ko indi ñëpp xam nañ ko.
Ah kay.
Ah. Jarul junj.
Daf leen rax.
Dégg, hôpital Dalal Jàmm ngi nii. Docteur Mamadou Diouf nee na gis nga li professeur Touré def. Mais lu fasaa la, éloquent.
Ah, lu mu doon? Aja nee na ñu dem ñu accéléré la cadence.
Te loolee day mandargaal ne.
Kon taal ko ci suuf.
Ah.
Doo ko bësaat ci suuf.
Te loolu mi ngi nii.
Lu muy mandargaal?
Dafay mandargaal ne ñun xamuñu ay mbirum hiérarchie. La hiérarchie des priorités, ñun xamuñu ko.
Xamuñu loolu.
Déedéet, xamuñu ko, xamuñu ko.
Xamuñu li jàmp.
Farata xamuñu ko. Waaw, non, non, non. Jijak ñu ngi nii, Jijak.
Jijak menn ma.
Waaw, Jijak génn na.
Ah, may nañ ko LP.
Voilà.
Liberté provisoire.
Waaw.
Ah.
Manager bu Viviane génn na.
Kon mujj naa génn.
Enquête yéene kaay MD ñëw ñun ci hôpital Dalal Jàmm ba léegi nii. Enquête yéene kaay.
Andeegu ko foofoom. Ah, yaa ngi ñëw.
Enquête yéene kaay ngi ñëw.
Enquête yéene kaay ñëw ci.
Enquête yéene kaay.
Waa hôpital Dalal Jàmm daal, wax fa dëgg neex Yàlla.
Hôpital Dalal Jàmm la ba léegi.
Waaye war na Géejawaay war nañu wax ak ñoom.
Nee na forme hélicoptère la yor.
Hélicoptère lan?
Kaw gee baax mais suuf dara.
Bari yi rek baax.
Ah, ana MD yëgul boobu.
Taay nan am na nañu koy waxee.
Coca Cola.
Coca kay nii lay def, jekk na. Mantu laa dégg mu ko doon wax, mantu laay sa doom ji.
Hélicoptère. Moom la. Sa waaye daal bi hôpital bi 50 milliards lañ ko defaree, monsieur le maire.
50 milliards.
Maa la wax loolu de.
Hôpital bi bu Dalal Jàmm.
50 milliards, waaw. Waaw, ana MD.
MD doo ñëw bësal ñu fii.
50 milliards lañ ci def.
50 milliards lañ ci def.
Waaw.
Ah, kon kay baax na, waroon naa mën a baax na 50 milliards.
4 atu Yàllaa ngi nii.
Ah.
Bloc opératoire rek, leneen ak leneen. Bloc opératoire bi nga xam ne doxul nag, loolu nag moo gën a yàq activité yëpp.
Ah, loolu tam yéeme na de. Loolu tam yéeme na de, bloc opératoire bu doxut.
MD moom du def enquête bi wala?
Ah, léegi MD loo teree teg enquête am? Yow dañu tere enquête tey.
Ma jaaxal.
C'est que MD moom moo ngi lijjanti lu rëy. Instant bi ma xam loolu, yaa ngi nekk ci lijjanti bu rëy. Docteur Diop sa mbaaw nee na mi ngi ñuy suivre.
Waaw.
Docteur Diop. Ñu ngi lay nuyu bu baax. Dañoo gëj a déggante nag, baax moom pharmacien la.
Ana RP ba?
Mi ngi xeex Covid bi. RP bi, RP baa nga fa nag, monsieur le maire. Titre, demal titre, yéegal titre. Am nga titre yi. Yaa ngi toll woon ci.
Le Quotidien yéen kaay ñëw ak ñun ci. Kay, merci. Ñëw ak ñun ci Mamadou Diop Decroix.
Fu mu toll?
Gis nga ko. Ah, wax Ah, mi ngi nii de.
Dañ koo gëj a dégg sax. Dañ koo gëj a dégg.
Nee na daal boo bëggee dégg-dégg daal, commission bi daal, politique bi war nañoo reprendre.
Waa ñoo
Laas yéen kaay ñëw ak ñun ci. Waaw, moom MD moom ci lu mu ne?
MD day relancer. Dégg nga, moom day taalaat fu mu ne.
Dégg.
Ah, acca ayca, moom la grande dame.
Ñun de fi ñu taaloon dellu si waat nañ.
Ñu ne matal nañ, yow yaa matagul.
Voilà. Laas yéen kaay ñëw ak ñun ci Famara Ibrahima Sagna. Gën a sori fii ak 2 fan njortees nañ ne dialogue bi dina commencé waat. Le Quotidien yéene kaay, Mamadou Diop Decroix mu ne commission politique bi war naa gaaw reprendre nag ci nu mu gën a gaawee. Évidence yéene kaay ñëw ak ñun ci Omar Faye leeral askan wi. Nee na président ci boppam moom moo war a recevoir waa Akilee.
Coowal Akilee ba tey.
Waaw, wala Akilee kay, parce que Omar Faye nee na, gis nga ko. Omar Faye nii xel xalaatul sax ñuy dagg contrat bi ak Akilee di ko jëndee israélien yi.
Moom daal doomu réewum Sénégal la wax.
Te ARMP tam waruñu koo jël Pour muy déstabiliser Akilee, di dooleel israélien yi. Man sénégalais lu tax bëggul réewam jaaxal na.
Moo jaaxal ñëpp. Moo jaaxal ñëpp.
Direct News nañu. Royukaay gaa ngi ni.
Moo di.
Ni ñuy def ba yor xaalis. Touba ca kanam. Exemple
ku nekk joxe.
Ñu te Touba ca kanam kat loo ca xamul mooy groupe WhatsApp rek la woon.
Kase.
Kese ñu toog fa di waxtaanee lu jëm ci wàllum.
Defaraat dëkk ba.
Tedd ba Touba. Waaw, man Ndiaye Ngom maa ngi koy nuyu di ko siyaare bu wér. Ñu géej waaye la dëkk.
Li rafet na.
Communication wala ne.
Si la bokk.
Kanam, waaw.
Ah, li rafet na waaye.
Groupe WhatsApp ak sama doomu baay bële ca Touba. Ay dara karaara.
Ñu leen nuyu bu baax.
Pape Moustapha bi, waaw. Dégg nga léegi, waaye yow gis nga tubaab bi daa xëy.
Def lan?
Wax sëñ Touba.
Ne ko.
Xaadimul Moustapha. Ne ko maanaam nooy def ba sa taalibe yi, sa mbokk yi, di la jox 28 dërëm ak 8 dërëm, 140 francs, te ñun 3 dërëm yi ngeen di laaj impôt pour ñu jot ci rek.
Problème la.
Tubaab bi lii la laaj sëñ Touba: nooy def bañ lay jox 28?
Digal
sa mbokk yi Sénégal yi, te ñin 3 dërëmu impôt yi ñu leen di laaj doon problème.
Ay la mu ko tontu.
Lay bàyyi sëñ Fallou. Tontu tubaab bi ni leen.
Borom màggal gi.
Waaw, man li may ñaq ak li may def yëpp, maanaam li may investir yëpp, yoonu siraatal mustaqim.
Kase.
Man ci Yàlla rek laay investir.
Diina ji.
Ci Yàlla laay investir ngir ñëpp, pour intérêt yu ñëpp nag.
Ku nekk man caa jot sa wàll.
Waaye yéen nag seen lépp ci yéen rek la yem.
Kase. Kase.
Maamu sëñ Muntaxa lii Lii la tontu tubaab bi.
Seen bopp la ñu jiital de. Billaay wallaay.
Maanaam man li may investir yëpp ci Yàlla subhanahu wa taala laa ko jëmale ngir ñëpp mën caa jariñoo.
Maa la wax lii.
Dégg nga, waaye yéen nag li ngeen di def yëpp ci yéen rek la yem.
Bu nit di jàngi xuloo, jàngil tontu.
Lii la tontu tubaab ba de.
Lu koy dindi?
Maamu sëñ Abdou Karim day lii la tontu tubaab ba keroog.
Lu koy dindi?
Maamu Sëriñ Bass Abdou Khadre Lii la tontu tubaab bi keroog.
Khadre.
Gis nga ko nii, nee na ko j'investis. Gis nga ko, ce qui me donne dans la voie de Dieu.
Wallaay.
Maanaam ñoom liñ may jox yëpp, man daal ci
Si diina ji, yoonu Yàlla ji.
Yoonu siraatal mustaqim ji rek laa koy investir ngir ñëpp mën cee gis seen bopp.
Kese. Ku nekk jot sa wàllam.
Ñëpp a cay góob. Ñëpp a cay góob. Alors que yéen nag moom da ngeen koy jël def ko seen
Yëfi bopp. In sa peto rek. In sa peto rek. Sam boppaama la gënal, ñoom noonu la ñuy def. Alors maa la wax ni Touba sa kanam daal.
Waaw, Touba Waaw.
War nañ ko mën a exemple la si gox bu ci nekk nag.
Maa la wax.
Comme gox ba ma dëkk Médine, Médine ca kanam. Ku nekk dugal sa kopparam.
Maa la wax loolu. Tey moom.
Njaabulal la akasa.
Waaw.
Akasa bàyyi faal ma. MD nee na njaabu ma jàll. Kuur gi fi manqué rek. Kuur gi rek jékki-jékki rek xaj.
Tey maa la wax loolu de tey kay.
Tey bàyyi faal ma ah.
Docteur Aïda Mbodj.
Wala boog.
Docteur jusqu'à la mort.
Yàlla baax na, ay ca ci kanam.